Seetiwul ay mbokkam du seeti jàmbur. Mais comme bu ñu nekkee ci internet bi, nañu rafetal, nañu rafetal, nañu sekk jàmm, nañu sekk salaam, nañu woon ne jàmm wootate salaam, ndax lu dul jàmm ci àddina, jàmm ko gën. Te man dafa am lu ma weesu, muy dama demoon ba nit ñi xeeb ma. Dafa am lu ma weesu, damaa demoon ba amatuma woon nawle. Dama am lu ma weesu, dama demoon ba kenn bëggatuma vie. Dama am lu ma weesu, damaa demoon ba yàq sama réputation. Te moonte nit ko am valeur la, nit ko am personnalité la, nit ko am dignité la, nit koo xam ne ñeewul benn moroomam. Kon pourquoi man ma toog ñu war a yàq sama jikko? Mais dama am naa droit ma toog, ma amblewaat sama bopp, defaraat sama bopp, xam man maay kan, taxaw ci seetu, poser sama bopp, xam ñaata poids la, ma reculer. Dama reculer, du ragal, dama reculer. Dama xam ne dara jarul dara ca àddina, te àdduna du añ du reer, lu mat sédd la. Nañu defaraat jikko yi, nañu rafetaatal, nañu rafetaatal, nañu defaraat jikko yi, nañu am personnalité bi tuuti tuuti tuuti. Bul woon Sénégalais yi da nga baax ci suuf da ngay def. Non, non. Man nag sama décision ferme mooy liggéey sama liggéey, concentré wu ci sama bopp, am sama personnalité. Loolu mooy sama li ma bëgg man. Man loolu mooy li nga xam ni man moom laa bëgg, opté ko, bëgg ko def. Parce que commentaire la lu négatif, yow jàngoo, mais day metti say nit, day metti say ñoñ bañ ciy nekk di rayante, day metti say doomu aadama bañ ciy nekk di ñoñante, di rayante. Xam nga man déjà bu dee man nga bindal ma Maam Ndiaye duul, Maam Ndiaye xam di wala dàq bagage, suñu gat nekkul ci yow, lii dama koy lii, dama tee wax li ma saf, bu ma paree fay sama live. Mais ñi nga xam ne ñooy nekk ci commentaire yi di riir, ñoom ñooy am lu leen naqari, di defante, di rayante, di defante. Loolu laa bëgg mu jeex. Loolu laa bëgg mu jeex. Waa kim Maam Ndiaye Savon, dama bëgg ñu toog, ñu am nu ñu koy waxee, conscience tranquille. Seen leader du ñu dégg ci moom lu ko naqari, parce que ànd ak doomu aadama rek dafa metti, surtout maa nga nekk ci sa internet war a liggéey di tontul kooku, dafa metti. Moo tax ma bëgg leen a teggil charge boobu. J'ai pas de temps pour nekkati ci internet bi naan njoxor njaay tàpp samay pooj yuuxu taranga. Loolu su ma ko defatee ambiance la, mais dootuma mayati kenn loo xam ne danga may effacer, mbaa dangay dugg sama vie, mbaa danga may jaay kilo yi ngay posé di ko jaay. Jamono jii kilo yooyu maa ko soxla, dama koy jënd. Dignité boobu man maa ko soxla, dama koy jënd. Personnalité boobu dama ko soxla, dama koy jënd. Mais lan la? Lan moo xew fii? Noonante amul fii, noonoo amul. Danga ma ko envoyé. Lan la wax? Lan la wax? Nee na dem na, mu ne ko lan?
Waaw, nee na dem na, nee na dugg na.
Déedéet, lu tax mu dindi ko laa wax. Envoyé wu la vocal bi pour ma envoyé kay, pour mu xam ni carrément du foo. Xam ni daf may conseil, man sama conseil bopp laa, parce que fi ma egsi man maa fi indi sama bopp, sama produit man maa koy liggéey, lii dem di tukki di dem di indi man maa koy def. Kon kenn conseillé wu ma, man maa dem ba toog ba xam ni man lii moo gën ci man, ma def ko. Man maa dem ba xam lii moo gën ci man, ma def ko. Su ngeen gisee nag li tax ma génn di expliquer, damaa bëgg ñëpp dal, nañu am jàmm, nañu am salaam, nañu focus. Maa chérie, ku focusul perte nga. Gis nga man lan moo ma tax a am fond? Man damaa dem ba am fond doo ko génn ci internet bi. Barki Seydina Mouhamed, man damaa dem ba am fond. Xam nga lan mooy fond? Am xaalis bu ma liggéeyee doo ko génn ci internet bi di commencer di fëgg sama dënn di yuuxu, parce que boobu am naa fond. Mais yéen ñi amagul fond, toog leen ngeen liggéey. Lu la liggéey may dara du la ko xañ, ak dignité ak personnalité. Li ngeen toogee woon ci, lu ngeen toogee woon ci réew mi ba réew mi naw leen, respecté leen. Bu leen ko booleeg ay wax, bu leen ko booleeg ay wax. Lii dafay jeex, alalu àddina la, te alalu àddina ñun ñoo ko mën a am, mais mënuñoo am tax ba bu ñuy dee dañ ko fiy bàyyi. Amul kuy dee ci àddina ñu jël li nga am ak li nga liggéey lépp di ko boole ak sa bàmmeel, fii nga koy bàyyi. Kon Yàllaa man, Yàlla mi la may teral la ba nga toll nii, mu daal di lay jël sa bakkan. Ñëpp foog ni su jëlee sa bakkan day boole sa alal, mu jël sa bakkan, nga ñu suul la, mu jël alal ji bàyyi ko fi pour keneen jëriñoo ko. Kon Yàllaa mën di. Signalé nañ sama live bi, tàppate leen. Signalé nañu live bi, tàppate leen, tàppate leen live bi, signalé nañ ko. Kon Yàlla moo mën.
Leen live bi signalé nañ ko. Kon Yàlla moo mën, Yàlla moo mën, ma chérie. Ñun ñëpp nañu nekk ci jàmm, ku nekk na liggéey liggéeyam, Yàlla bu kenn lekk kenn, Yàlla nañu Yàlla may jàmm. Waa, noonu la demee nag, noonu la. Waa, noonu la, noonu la. Bu njëkk ba la biñ la envoyé démb, biñ la envoyé tey moo nekk nii, moo nekk nii. Moom laa la envoyé capture bi. Xoolal ba mu kii la balaa may tëddaat. Lu ci mënti am nga ne ma baax na wala ok. Yéen a ngi dégg. Loolu laa amoon loo xam ne dama koy jàllale. Buñ jógee ci loolu, ñu ngi sant Yàlla nag, di julli ci yonent bi, di jéggalu Sénégalais yépp. Bu fekkee dañ fay wax loo xam ne waruñu ko wax, dañuy wax rek pour Sénégalais yi xam, parce que li may wax tout le temps, dama bàyyi toog ci internet di justifier wu, wala may nekk di xulloo, wala may nekk di wax naka sudul noonu, te ngeen tàppate dañu signalé live bi, wala may wax n'importe quoi. Dama ko arrêté loolu, dama ko bàyyi, te ngir Yàlla ak yonent bi dama leen a ñaan bu ma kenn indi ci côté boobu, dama ko bàyyi. Olof Njaay nag nee na ndox du bàyyi yoonam, ndox du bàyyi yoonam. Comme nag xam ngeen ni ndox du bàyyi yoonam, dimbali leen ma rek ba bu leen ma wàqiloo waat ndox mi. Dimbali leen ma, dama leen ko ñaan. Yàlla bu kenn lekk kenn, Yàlla bu kenn maase kenn, Yàlla bu kenn jëfru. Bagage bu waaye am, Yàlla na ko jaay ci Nabil Moustapha, ci darajay Nabil Moustapha. Man Alaaji Fàllu laa yaakaar. Fàllu aw bu sa jëx réew ma càmmiñal mareem, kooku doo ànd ak moom di yor bagage muy takk. Fàllu aw bu sa jëx réew ma càmmiñal mareem, kenn du ànd ak moom di tiit. Fàllu aw bu sa jëx réew ma càmmiñal mareem, kooku nit du ko yaakaar di am lenn loo xam ne danga koy tiit wala nga koy jaaxle. Bu dee dama fee wax nag loo xam ne waruma ko wax, ngeen jéggal ma te xam ne carrément waxuma ko pour yàq doomu aadama, waxuma ko, mais dama wax pour ñun ñëpp ñu dal, parce que àdduna amul solo, kenn xamul ki lay jariñ ëllëg, kenn xamul ko. Te man mii wax fa dëgg Yàlla, fexe naa ba def lu baax ci réew mi, fexe naa ba former ay doomu aadama ba ñu génn ci réew mi ba mën a fëgg seen dënn, écarté nit ñi di leen déglu. Kon man xam nga la laa war a déglu? Thank you very much, thank you laa war a dégg. Maam Ndiaye jërëjëf, mais pas concurrence. Non, non, duma concurrence, parce que man concurrence ak koo yemale mbagg, man duma concurrence. Yaa ngi dégg? Léegi bu ko defee, yéen ñi naan Maam Ndiaye bagage yi dugaloo ko ren, dugaluma sama benn bagage, parce que li ma leen wax naan ba heure booy tukki di gën a di gën a di gën a di gën a bi bu baax, di sant suñuy ñaari waajur, di leen wax am nañu bagage, am nañu dàll, am nañu bagage, am nañu sacoche, am nañu lépp, mais lépp dañ ko def ci code ay carax. Gis ngeen sama compte bi, boo leen ci duggee gisoo leen sama dugal carax. Xam nga la laa fi dugal? Dàll xale, dàll xale dong laa fi dugal. Gisoo leen sax ma dugal sacoche. Dàll xale laa fi dugal ak lan? Ak greffage. Dàll xale ak greffage. Man li ma jënd lépp dugaluma ko, bañ na ko ba li ma jënd du ñëw ci sama hôtel, dama koy envoyé direct ci gargo, parce que defuma ko pour damaa soxor wala damaa iñaan, déedéet. Dama ko def pour mature, parce que dama daan jënd bagage dugal ko, nit dem jëndi ko, muy jaayee 30 000, man may jaayee 20 000. Bu ko defee nit ñi dañuy naan Maam Ndiaye dafa soxor, dafay yàq marché bi, Maam Ndiaye dugg na fi. Moo tax ma jël samay bagage côté lépp, bagage yëpp dem na Sénégal. Maag bagage yi ñooy excès ndoo. Su ma ñëwee nag daaj publier, boobu fekk na ma génn Chine. Loolu dong la, kaa bi du lenn. Am naa sac, am naa sacoche, am naa pochetu xew, am naa lépp. Am naa sac, am naa pochetu xew, am naa lépp, lépp am naa ko, am naa lépp. Mais damaa jël sama lépp. Gisoo leen yére yi may jaay sax publier wu ma ko. Yére yi may jaay publier wu ma ci dara, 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 parce que à compte bi soxlawu ma ko, à compte bi soxlawu ma ko. Man dama indi sama xaas pour jënd bagage. Benn acompte laa fi laaj, muy greffage, parce que nit ñi dañ lay woo ne la dama bëgg greffage bi, may leen ma toll. Mais yére jigéen ñi sax gisoo leen ma publier ko. Yére yi ma sol nii, man maa koy jënd par benn benn nii di ko sol. Mais yére yi ma jënd yëpp pour publier ko, publier wu ma yére yi. Yére yëpp dama ko dugal, ay jean, ay cargo, ay jean cargo yi ak ay t-shirt. Ay amul bagage bu dul bagage yu jinne man bu ma dugalu Sénégal. Damaa dugal ba dugal yére plage, yére plage sax dama ko dugal Sénégal. Ay mbaxane lu ne laa dugal Sénégal, ay dàll, ay sac, lu ne laa dugal, mais publier wu ma ko.
Parce que tubaarikàlla nag, ñun léegi suñu liggéey dañ ko maîtriser, liggéey bi dañ ko maîtriser. Bu njëkk ba bi may doog a ñëw Siin, dama doon ngaf-ngafi. Su ma amee daal dugal, su ma amee sac daal di dugal, yaa ngi dégg, daal di def ak compte nit ñi. Léegi nag ak compte yi bu ñu ñëwee, ak compte yi day jaxasoo. Da ngay gis koo dugalal ak compte ba jox ko saagam, mu jëlaat ak compte bi envoyé waat ko keneen. Kooku daan ne damaa defoon ak compte, envoyé waat ñu ak compte bam, ñu xool ci cahier bi, fekk livré nañ kooku. Est-ce que ama li ma la wax? Ndakate livré nañu kooku. Comprendre ngeen li may wax bu baax? Ma dem nag man ba sonn ci acompte yi. Dama ne woon bu may voyage bii paa du ma def acompte, mais greffage rek laa def acompte. Bu ngeen seetee, yéen ñi seetaan sama direct, greffage rek laa def acompte. Greffage dong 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 rek laa def acompte. Defuma acompte sac, defuma acompte dàll, defuma acompte dara. Parce que xam nga lu tax? Acompte yi, su ma ñibbisee Sénégal damay sonn. Dee leen tàppate, dañoo signalé live bi. Damay sonn tellement que yow imaginel léegi man bagage yi ma jënd dafa bari, ma def acompte yére, ubbil ko page, def acompte dàll, ubbil ko page, def acompte sac, ubbil ko def acompte greffage. Léegi yow kiy def acompte greffage day gis yére bu ko neex, mu def acompte greffage, def acompte dàll, def acompte greffage, def acompte yére, def acompte lii, def acompte sac. Léegi kooku boo ñëwee mu génnee la ñetti acompte, ne na lii man maa ko def acompte. Léegi yow nga war cee nekk ngay perte, ñu lay sàcc. Bii baa ma jël sama matukaay, ma ne man defuma acompte, ndax tey bu ma wane woon samay bagage, da ngay gis ci saa si nit ñi commencé def acompte, te loolu duma ko mën a lijjanti parce que pression tabaski dafa metti. Nga war a egsi daj jaay say bagage, nga war a egsi taxaw wanteer say bagage, nga war a foire, war a ànd ak conscience tranquille. Ami Ndiaye léegi la ma vocal ne ma: "Maam, promo bi dañ koy arrêté tey parce que produit yi jeex na." Nga war a dem jam bi produit, bëgg ko booleeg ak compte, bëgg ko booleeg lal baas, bëgg ko booleeg nit ñi jël ci seen greffage di dugg ko génn. Loolu nit da koo attan. Loolu nit attanu ko, parce que commentaire yi seen clavier rek lañu yor, toog fi ñu toog ay diw. Bu ko defee yow nag nga foog ni bu àdduna bi, bu asamaan si doon daanu, boo tàllalee loxo mu taxaw. Man tolloon naa ci jamono jooju, may daw dem siin, daw damaa ñëw, daw naan jaaykat yi maa leen man, maa bu doole, def leen ak compte yi, di fëgg sama dënn ci nit ñi di la jay, ngay jay yàqu. Noonu la àdduna. Léegi nag li ma bëgg mooy sama pàcc gi ma nekkee, ku mënta demati ba kër Youssou Ndour jëndal man 9 kilo pat, moo booleeg juróom-ñeent yi ma yor, bu ma indi laay coow. Ku ma xool ba neexuma la ci sa vie, effacé ma. Ku xool ba mënoo ma seetaan, bloqué ma. Du ma tee dund, du ma tee naan. Mais comme nekkati ci internet bi, salaamaaleykum, ah, dama ko bàyyi définitivement, dama ko bàyyi définitivement. Dootuma genre boobu. Xam nga lu ma woote jamono ji? Personnalité, tonalité, jaay, toog sama place,